Express bi may ñëw. Démb dañoo jàpp benn faux douanier.
Faux douanier.
Mais waa ji, xam nga ay galon colonel douane la takk. Tenue correcte. Tenue correcte. Am jabar, am doom 7 ans. Jabaram musul xam ni kii du douanier.
Mu yéen.
Ay doomam musuñu xam ni kii di douanier. Waaye ba mu jógee bay takk benn pharmacienne. Labat ko ba yónnee ñu waxtaan ba war a takk. Pharmacienne bi nag dafa am ndijaay joo xam ni ancien douanier la. Mun ko ah sa jarbaat day douanier jaase, benn douanier bu tudd jaase daal moo koy takk. Douanier bi Mbeng la sant.
Faux douanier bi.
Waaw, faux douanier bi Mbeng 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 la sant. Biñ ci defee enquête bi Ndaw Yàgg naa ko wax fii ni leen.
Ko gëstoo. Koy takk sa jabar da jarbaat da nga koy gëstu.
Jigéen ñi nañuy bàyyi di wanteer seen bopp, ñëw rek damaa bëgg a takk rek ñu ne nañ ko takk takk ko jàkk rek taf tafee ko noonu. Sa ndijaay wala sa papa rool sa rakk papa war na mën a def ci Mouhamed Ndiaye mii di takk sama doom mooy kan ak fu mu dëkk. Ba ndijaayam defee enquête ni ginnaaw douanier la te gradé la. Xaar ñu wër ko. Mu dem douane joxe turam ak yooyu, douane xamu ko. Ñu dem ci chef de personnel, gisuñu ko fa. Douane, directeur douane porté plainte, ñu topp ko, jàpp ko. Moom la mu yor ci bagage douane, directeur douane amu ko. Day man kay xam nga man lu ma def nga ne ma indi preuve.
Ah, li mu yor ci bagage douane, directeur général douane amu ko.
Amu ko.
Kenn mës ta gis lii.
Waaw, lim ci yor.
Oui ma.
Directeur douane amu ko.
Douane ñooy lijjanti fraude yi.
Waaw.
Waaw, fraude nañ leen nag léegi.
Non, te loolu xoolal, voilà bobs. Léegi naa envoyé li Mouhamed.
Mbaxane ba. Photo ya.
Waaw, waa ji ku lay gis naan ku la koy wan Xool ko, mi ngi nii ñu jàpp.
koy xool ne du douanier. Mi ngi nii ñu takkal menottes yi ak tenue douane yi, douanier bi.
En direct.
Moo nekk nii.
Waaw.
Lii mënees na koo dugal ci page xalaas.
maa ngi la koy Waaw, kii kay sax xool.
Mbaxane douane ba Ak béere douane bi.
Xool ko. Gis nga tenue ba ca ginnaaw.
Ay ñetti tenue douane la am.
Gis nga ko.
Non eh.
4x4 bi muy dawal nag moo gën a sedd sa bos.
Booy te ngaa bàyyi sama bos. Ak pistolet yëpp la yor.
Waaw, gis nga PA bi de, gis nga ko. Xoolal. Moo keneen lañu jàppandoo.
Non.
Ay at liggéey na ko.
Pendant 7 ans muy liggéey douane, sol tenue du kii ni.
Voilà, ndaw sama naroon a takk nag. Ndijaayam daanaka moo ci def liggéey bu mucc ay boo xam ni yor ba pare yore carte professionnelle u douane yi, carte.
Non, ban may ma.
Douane yaa ngi yëngu de.
Maa ngi
Xoola carte.
Woyoo sa kur. Laay lay la laa laay lay la laa baan waxatina.
Non, ëndeeti na.
Ah, baan ëndeeti na bokk.
Waaw, non de.
Léegi.
Waaw.
Dafa yor ay bagage.
Waaw, ban.
Waaw.
Bàyyil douanier bi ki bagaasam bopp su ñëw ci bagaasam.
Maa ngi gërëm bu baax a baax.
Topp ñu douanier bi rek.
Rock énergie.
Démb.
Malaay Mbeng la waaju tudd.
Malay Mbeng douanier bi.
Waaw, faux douanier bi Malaay Mbeng la tudd. Bii du tey lañ ko mus a jàpp. Mosoon nañ ko jàpp y a 2 ans. Jàppaat nañ ko.
Foo jaaykatu téléphone bi.